L'entrée de Yaay Fall, la grande voyante, mu amoon absence bu yàgg-yàgg, gëjoon nag ci réseau yi, rawatina Sénégal. As tuut li mu am ci temps la fa seene partagé ak ñun ngir daal di indi ay leeral, waaye di waxtaan ak sénégalais yi ba pare teg ci gindi leen. Ndax nee naa la jaan lu mu tuuti tuuti rek jaan lay doon. Gis ngeen nag tey ni nga xam ne moom la solo, dafa def rouge, def ci ay petaaw, ñuy déetawaay mu wëndeel ci jaan. Kon loolu image buy wax la, dina leen ko leeral ci waxtaan wi. Dina wax lu tax mu choisir rouge bi, waaye tamit dina wax lan moo tax mu choisir def pitaaw bi. Ñi ngi koy gis nii, mi ngi yor ay garabam, garab yi nga xam ne sax damay wax c'est à l'international. Nekkatul Sénégal yi rek ñoo bëgg garab gi, mais àdduna ñoo ko bëgg, rawatina naar yi, rawatina ndax ku dañuy wax ni naar kenn mënu ko nax ci dara. Ba tax na li waral sax mu focaliser wu fële ca Maroc bokk na ci liggéeyam. Ngóora yaa ngi noonu, day yokk puissance sexuelle, maanaam képp koo xam ne rek danga nekk ci am ay problème mu sëy wala booy sëy doo am satisfaction bi nga bëgg, Yaay Fall ñooñu la fi nekkal. Ñi nga xam ne nag suñ borom dafa am nu mu leen bindee ba seeni cër xaw a am lu mu tuutee, boo utiliser pommade bi di nga ci gis sa bopp bu baax a baax, parce que bëri na ay témoins, nekkatul ay naxee mbaay. D'après bi ñu doon yor téléphone, dañoo gis appel yi partout au Sénégal, ñëpp di ci wax seen bopp. Donc asalaamaaleykum yéen ñu ñuy bàyyi xel suñu différentes plateformes, day nekk mbégte ak contentement ñu leen di toppal actualité. Tey nag actualité bi ñu fi am dafa raaroon bu baax a baax, muy kan? Yaay Fall la grande voyante. Ñu gëjoon ko gis carrément ci réseau yi, gëjoon ko gis ci li nga xam ne mooy internet bi. Bu weesuwul live yi nga xam ne moom la doon def ak liggéeyam, gëj nañ ko gis mu daal di génn. Yàlla def nag mu daal di ñëw fii, daat fii fekk li nga xam ne moo di màggal gi, daat koy dundandoog nit ñi, daat ci def ay don, def fi ay séddale yoo xam ne def na ko ca jumaa ja. Ba tax na tey moom la ñuy waxtaan ak moom, mu daal ñuy waxtaan lépp loo xam ne rek ëttu na ci actualité, waaye ci li nga xam ne ci la nekk, muy garab yi nga xam ne moom lay joxe pour sénégalais yi ak képp ku nekk ci àdduna am problème mën cee gis sa bopp bu baax a baax. Dama koy bàyyi mu daal di nuyoo, bu ko defee ñu daal di sekk waxtaan. Yaay, ñu ngi lay ziar bu wér a wér, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, maa lay delloo ziar, di nuyu ñu ñuy seetaan ñëpp, di leen ziar, di ñaanal si Muntaxa mi xalifa général kullu murit, Yàlla yàggal ko suñ kanam ak benn bépp xalifa bu nekk ci jal bi rek. Maa ngi lay ñaanal yàlla la fi Yàlla yàggal. Di nuyu sénégalais yëpp, fans yi, xarit yi, am di jàmm yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Yaay, lu waral absence bi bu baree bari ci réseau yi? Dañoo gis ne instant bi sa liggéey nga focus, da nga dem ba sax da nga génn fi nga xam ne moo di Sénégal. Lan moo waraloon loolu?
Waaw, lépp sama liggéey la rek. Même su ma génnee Sénégal tamit, sama liggéey daf may génne waale. Maa ngi ci sama liggéey te sant Yàlla rek. Sénégal sama dëkk la, lu ma dem dem damay ñëwaat, mais dafa mënul ñàkk ñu dem benn instant. Suñu waree delsiwaat dañuy delsiwaat, suñu waree demaat dañuy demaat, parce que ñun suñu liggéey dëkkuñu fenn, fépp lañ am ay client, fépp la ñuy liggéeyee. Loolu mooy waral déplacement bi.
Am na solo. Ñu gis nag léegi yaa ngi focaliser wu bu baax a baax a baax ci li nga xam ne moo di garabu ngóora bi. Dangaa dégg li Sénégalais yi wala dangaa dégg li nga xam ne àdduna dañ ci am métit, nga taxaw ci pour faj ko, muy sa garab yi nga yore.
Waa, garab yi moom bi ma ko dalee defar yàgg na, mais dama cee gis ay résultats, ay nit di ko ci am. Loolu moo ma gën a motiver ba ma koy gën di defar. Parce que li ma nekk Maroc la rek, mais su ma nekkoon Sénégal xëy na yeneen pub dina gën a daw. Mais lu ma nekk foofu noonu, comme li nga wax sànq, souvent samay live rek laay mën a def, mais gëj naa tourner émission. Depuis ma tourner ak Pape Cheikh, presque un an laa gëj a tourner. Mais sant Yàlla parce que nit yi xam nañ ma, chaque jour ñu ngi may gis, taxul sama tur fay, maa ngi live, nit yaa ngi may gis ba tey. Sant Yàlla. Garab yi nag, comme li ma wax chaque jour, lu baax lu nekk dañ koy fësal. Garab yi maa koy defaral sama bopp te lépp ci xam-xam laa ko teg, parce que xam-xam lépp a ngi ci. Garab bi, góor ñi nga xamante ni nee naa la dañuy xool seen sexe dafa ndaw mu tuuti, bëgg nañ mu ko développé, garab bi boo ko ci diw da koy volume. Te man maa koy defar, dama naan la lépp lu la ci jaaxal contacté ma, te incha Allah boo ko jëlee dañ ci am résultat bu leer nañ, parce que maa koy defar, ay nit di ci am ay résultat yu leer nañ, ba pare di ma ko jox retour bi bu baax. Beneen garab bi nga gis, comme bee pommade la bu ñuy diw, bi dañ koy naan. Am na ñoo xam dañoo am problème mu néew kàttan, amuñu kàttan.
En même temps dañu bëri ay feebar, ñi nga xam ne dañoo jabet, ñi nga xamante ni dañoo amee suukar, ñi nga xamante ni dañoo amee ay tànk yu metti, ndigg buy metti, deret bu am problème et tout ça. Bépp feebar boo xamante ni mi ngi ci sa yaram daf koy faj, parce que garab bi 15 jàngoro lay faj, te lépp ay bio naturel la, amul benn chimique bu ci rax. Lépp man maa xëy defar. Nee naa la garab bi ci àdduna bi, Sénégal lépp, tubaab bi sax même garab yi ñuy jox ñu koy naan, ci suñuy garab lañ ko jël see, dem transformer ko, defar ko ay garab nga di ko naan. Kon ñun ñi tamit buñ Yàlla mayee xam-xam, am nañ xam-xam buñ mën a defaree garab, dañuy defar garab yi jariñ nit yi. Garab bi permettre naa la boo ko naanee, même boo nekkoon hôpital di faju, bu la neexoon mën nga jóge hôpital nga dem toog sa kër te yem sama garab bi, ci kàttanu Yàlla dalay faj. Loolu moom suñ borom moom ma ko may.
Sànq sa biiri wax nee nga ni un an defoo émission, sa émission bi nga mujjee def mooy ak Pape Cheikh Diallo. Tey boo doon wax sa diggante ak moom, ndax bi mu mettee dëgg dangaa gën a fësal sa diggante ak moom?
Waaw, Olof Njaay lu mu naan ragal féete day xam ne wërsëg. Man nit ki du man dama kaa bëgg muy neex muy metti ma koy daw, duma ko mas a daw. Tey laa ko gën a bëgg, tey laa ko gën a gëm, tey laa ko gën a topp, parce que nit ku baax la, te xol la ñuy jàppee nit, te xolam dafa rafet, nit ku baax la. Dèjà démb rek laa jóge Rëbës dem seeti ji ko, te ba mu juddoo ba tey c'est la première fois ma dugg Rëbës, xaw ma sax bunt bi nu féetee woon ma, ndax ba mosuma fa seeti kenn, mosuma fa dem. Mais Pape Cheikh moo ma jaral ma def déplacement dem seeti ji ko. Li ma nekk Maroc nag moo taxoon affaire am fekk ma fi, mais bi ma ñëwee dama ne ba lu ma mënti def dinaa dem ba gis ko soo ko dem. Ñu échangeante ay kàddu yoo xam ne tuur naa fa sax xéewal, parce que daf ma xool, ma xool ko rek, mu ne ma yaay ñaanal ma, namm naa la, affaire yooyu noonu, sama xol tooy, ma jooy. Ñu waxtaan fa lu bari nag, mu nekk sama nit, ma koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla teggi nattu bi, ndax nattu doomu aadama rek lay dal, du dal fas, du dal mbaam, nit rek la nattu di dal. Te àdduna dund gu sotteegu lu nekk xaj na si. Te ku jëm ci xare bu rekkuñ jam, képp kuy dund xamagu ëllëg lu lay tuumaal, xamoo leneen luñ lay waxal. Kon bu reeku nekk si jafe-jafe. Maa ngi koy ñaanal Yàlla Jàllo, Yàlla na ko Yàlla jële fee mu nekk te andiwaat ko seete bi, ndax si la bokk. Nit ku baax, nit ku rafet xol, nit koo xam ne xeebul kenn. Man jàmm rek laa koy ñaanal. Voilà.
Bi nga demee Rëbës, ban kàddu moo la gën a choqué ci kàddu yi ngeen xam ne échangé nga ko ak nan nga ko fekkee?
Non, nu ma ko fekkee moom ça va, gisuma ci moom problème daal. Gis naa ci moom nit ku gëm Yàlla, gis naa ci moom nit ku rafet xol. Déjà man bu may jooy sax moo may defal na ma yaay, man dama la namoon, fan nga nekk, affaire yooyu noonu. En même temps li ma gën a touché mooy que bi mu ne ma yow rek laay xaar nga ñaanal ma, su ma la gisee sama xel day dal. Ba ci sama asmaaw yi may takk, moom lay takk, dana ma asmaaw bi même bi may dugg fii dama ko dugal sama saak. Mu nekk affaire yoo xamante ni lu ma marqué la, lu ma jooyloo la, mënuma woon sax wax ak moom normal parce que man dama gaaw a jooy. Noonu la ma Yàlla bindee natt, sama xol dafa gaaw a tooy. Mais nit ku baax la, ku ma yëg la, mais mënuma wax ci moom parce que boo laajee lan la waxante loo xamante ni choqué na ma rek daf may yaakaar sama émission. Mais maa ngi koy ñaanal Yàlla daal, Yàlla na génn foofu ak jàmm ak ñëpp. Comme Liss Ndiago tamit mi ngi fa te ñoo bokk jàmm gën, moom tamit muy xale bu baax bu yaru, moom tamit nattu dal na ko, Yàlla na ko ci Yàlla jëlee, ndax ñoom ñëpp samay njaboot lañ, parce que man dama jaboot, moo tax dama ñaan Yàlla ku nekk ci prison ba Yàlla na la fa Yàlla génne ci jàmm ak salaam.
Mu nekk ay kàddu yu touchant, mais tamit tey nga nekk Yaay Fall international, yematul Sénégal, àdduna wër nga këpp, ñëpp ñoo la xam. Tey acharnement yi bëri na ci côté yooyu, ay di waruñu koo seeti Pape Cheikh Diallo li ko dugal waru koo seet, yow xooloo tinoo nga dem. Est-ce que tey pare nga pour sénégalais yi tey buñ la waxee ci yenn affaire ci loolu noonu?
Loolu luñ si wax, maa moom sama bopp moomuñu ma. Sama nit la, nekk na si ay jafe-jafe. Pape Cheikh reyul nit. Nit def na lu ko gën a garaatu, ay nit añ say seeti. Moom man lu mu mënti def ci àddina dama koy seeti ji, ndax sama nit la, dawuma ko, tey laa ko gën a wax. Sama nit la, duma ko bàyyi tey, duma ko bàyyi sama nit du am problème ma koy wan ginnaaw. Pape Cheikh sama nit la, tey laa ko gën a jàpp.
Ndeysaan.
Voilà.
Ngay gis ci baatin di gis lu kenn dul gis, ba nga demee lan nga gis ci moom? Dinañ ko bàyyi, dinañ ko libéré wala nu mu fa demee noonu?
Man maa ko jàkkaarloog moom, ma ne ko bu ma la gisee nga gis ma la lépp di baax. Te dama jàpp ne benn mission bu mu fay doxi ji la rek, mais nekkul loo xam ne sax lu garaaw, te bu génnee day gën a baax. Su génnee day gën a baax, te Yàlla da koy génnee foofu incha allah, parce que xolam moo rafet. Yàlla xol lay fay, te bu ko Yàlla fayee xolam Du gis lu koy metti ci àddunaam. Xëy na li nattu la rek, comme ni ma wax sànq, lu mënul ñàkk la mu am. Voilà.
Macha Allah, Yaay Fall, ku xam xam ko ci social, ku ko xam ci jox nit ki mu lekk, ku ko xam ki teral doomu aadama nga koy xamee. Tey acharnement yi bëri na ci côté ki nga xam ni mooy Balla Gaye 2, jëmale ko ci soxnaam.
Sax balaa ñoo dugg, est-ce que it bi nga gisee Pape Cheikh Diallo, gisoo ni kii sonn na sonn goo xamante ni, wala boog gis nga ni kii yaramam ak tey, lan nga ñu mën a wax ci en tant que physiquement moom bi?
Pape Cheikh de ci prison bi la gën a rafetee, ci la gën a nekkee ci jàmm sax. Man li ma gis boog, bi ma ko gisaatee, ci la gën a beesee, ci la gën a nekkee ci jàmm. Man gisuma ci moom loo xamante ni sax tristesse la, gisuma ko, parce que moom moo ñu doon defal di reetaan. Gisuma ci dara lu garaaw de. Voilà, foofu moom xëy na nit ki foo dem bees bees day metti ci yow, mais soo demee ba adhéré wu ci ñoom rek dootul metteeti. Mais gisuma ci moom lu garaaw, sincèrement parler.
Macha Allah, nekk na tamit seetkat bi njëkk taxaw wax ki nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo jafe-jafe yi, maanaam gisoon nga ko avant. Macha Allah, nekkul koo xam dañ koy vaar, parce que yaa njëkk a taxaw ne ko nangam ak nangam dina dal. Loolu lan la lay def?
Waaw, man li ma wax ci réew mi bëri na. Yaakaar naa yéen site internet yi ma jël tey, yéen laa àndee lépp, début ba à la fin, bi may commencé, bi may door, ma egg fii, yéen laa àndal lépp, yéen a ko jël. Yaakaar naa kenn mësu taxaw ne Yaay Fall moo fi wax lii amul, te loolu du sama jàmbaate, du sama ngóora, nammeelu suñ boroom la. Ndax wax bu àgg sax Yàlla moom lay neex. Kon lu ma wax mu am, dama naa daa fekk mu neex suñ boroom, ndax bu neexuloon Yàlla du am. Yàlla nag moom ma may vision may gis, te bu ko neexoon du ko def, ndax moo ma bind, bind ñeneen ak ñeneen, may ma samay biir nawle lu mayut ñu bëri. Dama ko koy sante. Pape Cheikh nag, lu ma waxoon ci moom, lu ma gis la rek ma wax ko. Après doon na ma wax naa ma su ma jógee Yaay Fall dinañ waxtaan, mais à la fin dañu topp waxtaan ba waxtaan ba mu plané loolu, ma plané ko. Bi dog-dog bi amee nag la ma bëgg a jotaat, après fekk na nekkuma fi Sénégal. Loolu la.
Gis nga tamit ci réseau yi ki nga xam ne moo di Balla Gaye 2 ak soxnaam soo si buri, ku nekk ngi génn di wax beek da koo toroxal ak da koo nangam. Nga nekk jigéen di yëkkati jigéen, di suturaal jigéen, di def social ci jigéen. Tey bi nga liggéey problème boobu en tant que jigéen, nan la la def?
Xam nga buri Balla Gaye sax laa, Balla Gaye moom sama goro lañ ko tuddee, sama goro bu jur sama jëkkër lañ tuddee Balla Gaye. Kon kooku léegi bokk na si ñun. Buri Bathily ak Balla Gaye, Yàlla moo leen boole, du diggante buy jeex à vie. Kon ku si wax, wax si lu rafet, parce que ñi ànd ñooy laale, parce que nee nañ bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, te parfois sax làmmiñ bi bëñ bi dafay màtt, te du tee day toogaat, ndax du dem. Balla Gaye nag ak Buri Bathily bëñ la ak làmmiñ, dañuy laale, mais yàgg-yàgg day desaat. Kon lu rafet rek lañ si mën a wax, mënuñu see wax dara lu ñaaw, parce que man moom li ma chaque jour lu ma fekkewul mënuma ci gérer lu bëri.
Am na solo nga wax loo xam ne sax sénégalais yi xamuñu ko, li nga xam ne bokk nga ko ak Balla Gaye. Te li ci gën a doy waar, ñoom ñëpp ñi ngi naan am nañ set doom, maanaam njaboot da ci sosu, te ku nekk ngi indi sa point de vue, da ko war a nangam, da ko war a nangam, da ko war a nangam. Pour fermer page boobu, ban conseil ngay jox Balla ak ban conseil ngay jox Boury?
Ñoom ñaar ñëpp ñoo xam ne dañoo am ay noon. Foo amee ñu la bëgg, am nga ñu la bañ. Donte Balla Gaye lu mën a jotee Buri, Buri xëy na dafa juum taal live, donte live bi ay minute la. Boo nekkee ci dëkk boo xam ne lu yàkkamte ñu lu ay détails ki kaa, dangay daw loolu. Soo amee lu la metti, am ngay famille, am nga ay mbokk, nga régler ko sa biir famille. Internet du pour régler problème mu famille. Dañ lay xamal ku ne di la toogee. Te Balla Gaye kilifa la, Buri tamit kilifa la. Pour man dépensé nañ ay internet du ñuy régler seen sëy. Buñ amatee lu leen metti seen biir, nañ ko toog waxtaanee ko, ndax ay kilifa lañ. Mais quant à ay internet, xëy na seytaane moo bëri doole ba Buri génn wax, mais dama koy conseil ëllëg bu mu ko dalati. Ak lu mën a jotee teg Balla Gaye, bu mu génn ci réseau di wax. Nañ xool nuñ ko réglé seen biir, parce que nag nit ki la muy dund seen biir sëyam moom moo ko xam. Buri la muy dund ak Balla, man xaw ma ko de. Bu dee lu metti man xaw ma ko, bu dee lu neex xaw ma ko, ndax fekkew ma ko. Mais li ma gis rek laa mun a wax. Mooy Balla Gaye, Buri sa soxna la, sa yaay la, ndax sa aawo mooy sa yaay. Jàppale ko, yiir ko, suturaal ko, ndax ay nawleem la nekk, dafa bàyyi ñëpp ñëw ànd ak yow, nga jàppale ko. Loolu laa am comme conseil bu may jox Balla. Voilà.
Am na solo, waaye li gën a doy waar ci li nga xam ne mooy interview bi, dama ciy gis, xam naa bàyyi ngeen ko xel, muy solo bi nga xam ne solo na ko, te dafa am lu ñu gis muy Wally performance am bi. Damaa gis mu def rouge, def petaaw, def casquette, yow nga def robe, def petaaw, daal def jaan bi. Lan moo waral serpent bi, jaan bi?
Non, man maa tëdd rek dem si guddi, ma woo sama tailleur, man ko lii laa am envie sol ko. Waale nag Sama diggante moom du lu ñuy waxati, parce que Cheikh Fall moo ñu boole, toujours loolu laay wax. Te dama amee rab boo xam ne serpent la, ma koy sargal rek ndax dama bëgg ba situation difficile moom may taxaw, moom laay gis mu dikk.
Kon dangay waxtaan ak moom jaan ji.
En tout cas daal dama koy sargal tey sama serpent bi, parce que dafa efficace, dafa meilleur.
Ban tur la yore?
Duma ko wax.
Góor la wala jigéen?
Duma wax loolu tam, waaye yooyu yëpp moo ko teg ko. En tout cas daal dama koy sargal tey sama serpent bu mag bi nga xam ne bu situation compliqué bu compliqué facilement day dem lijjantil ma ko. Moo tax tey ma solo nii di ko sargal.
Ah, si rajo nee ndax dangaa dugg ci fétiche ak rouge bi.
En tout cas daal duma fétiche, waaye yor naa rabu ceddo, mais duma fétiche.
Parce que déguisement bi ñu ngi koy gis ci roi aussi bi.
Ci roi aussi.
Man roi la, ndax nee naa la 7 ans de carrière kenn mësulaa vaar, mësoo fay, yaa ngi dund ba tey, macha Allah, yëpp a ñu baax. Roi la nag, seet bi kan moo ma fi jiitu fi instant bi?
Kenn.
May roi bi, loolu la Yàlla dogal. Damay xew te duma xew, wax naa leen ko ñaata yoon. Man duma nit, jinne laa. Xaaj bi rab la, xaaj bi nit la. Nii la problème bi demee. Ku ko comprendre da ngay noppal, ku ko comprendre da ngay sonal sa bopp. Si.
Dafa mel ni nag léegi naar yi ñoo la gën a xam.
Parce que ñoom dañoo xam sama valeur, xam li may leen di defaral, ñu di ko gis nii te amuñu ci caaxaan. Dañ may fay dama leen di liggéeyal. Sénégalais yi sax gaa xam nañ sama valeur, parce que gis nga bi màggal Touba jotee, chaque instant appel yi sénégalais: "Yaay Fall ñëwal, Yaay Fall ñëwal, Yaay Fall ñëwal." Beneen bi ci topp mooy que ñi nga xamante ni sama TikTok lañ nekk di ma topp, su ma laay fee àdduna bi yépp a may seetaan, doo lire sama commentaire lu négatif. Te loolu du sama njàmbaate, du sama ngóora, du sama baax, du sama dara. Sénégalais yi ñoo ma bëggal seen bopp, di nattu seen xol. Man dama naan aw ma noonu noonu comprendre laa am, mais soo ma xamee jaxasoog man di nga xam ne du ma nit ko bon ban may bañ. Mais ñi nga xam ne ñoo nekk samay TikTok di abonné si man, xam nga déjà 1 million abonné yi mat na. Dama leen ci sant, di leen gërëm, di wax di ñaan sax 10 millions abonné yi mu gën a yokk, di dugg ci compte Yaay Fall gën a abonné, parce que bu ma nekkul Sénégal ci TikTok bi rek lañ ma mën a gisee. Ñu gën ko may doole. Ma leen ci sant, di leen gërëm, parce que bu fekkoon sénégalais su ma dugalee vidéo duñ ma faale, du ma dugalati di. Su fekkoon dañ asaarnaw sama kaw di ma wax lu ñaaw, damay bàyyi di. Mais loolu lépp def ñu ko. Ma leen ciy sant, di leen siy gërëm, parce que man boo xoolee internet bi pour nga gis sax temps en temps nit lay wax Yaay Fall lu ñaaw, parce que si réew mi xam nga la laa fi toogee, dimbali doomu aadama yi, def social. Lii laa toogee si réew mi.
Macha Allah, am na solo. Léegi nag ku bëgg ci produit yi, ka nga nekk Sénégal kan fi nga ñàkk fee nekk, nan lay def?
Waaw, damay contacter samay numéro rek. Sama numéro boo ma si contacter, numéro yaa ngi nii si bio bi. Léegi yéen après ngeen daal di dugal numéro yi. Su ngeen dugalee numéro yi nag, ñoom dinañ ko gis, ñu contacter ma. Mais bouteille bi par commande rek laa koy defaree, parce que produit bi dafa nakaree liggéey. En même temps dama nekk ba Maroc. Te tey bii mooy bi nga xam ne day faj 15 jàngoro, pare yokk sa kattan. Vite fait, vite fait, c'est bien fait. Bii lépp lay faj, tous les jàngoro ak jàngoro boo xam ne.
Dafa mel ni sama caméraman da cee mos a mus de baron ni muy waxee nii, daa mel ni am na fu mu jaar ak butéel bi de.
En tout cas bii boo ko ñamee, c'est-à-dire que doo ko bàyyiwaat, parce que am naa si ay clients yu bëree bëree bëri.
Yaay, bii lu muy def, lan lay def?
Bii lépp lay faj, 50 000. Bii lépp lay faj, butéeli 50 000 la jar, mais par commande rek laa koy defaree. Mais ñu ko ñam ñëpp sans dañu kiy commandé lu bari, duma leen ko. Am na ñoo xam te ne ci jënd ay en gros ñu ko jaay jiwaat, mais li ma nekk Maroc day tax liggéey bi day gën a metti. Loolu moo tax sur commande rek laa koy defaree. En même temps dinaa ñëwaale si benn affaire, mu ñi nga xam ne dañ may seetloo, parce que seet bi par rang la. Toujours dama koy wax, dama naan ku yàkkamti bul ma envoyé, parce que boo envoyé sa xaalis par liste la, mun nga fa yàgg torop, mais loo fa yàgg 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 dinaa la woo, parce que ku ñëpp soxla mënul yomb. En même temps dama leen koy wax, nee naa leen sama liggéey man benn loxo laa, man kase maa mun a def sama liggéey, kenn mënu ma ko defaral. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ngi envoyé seen xaalis pour ñu seetal leen, da ngeen di laaj patience, parce que ku dugal sa numéro dinañ bind sa numéro, bind sa tur, kon yow doo réer. Te yàgg yàgg dinaa la seetal. Il faut ñu may comprendre tamit ci côté boobu, parce que su ma boolee ñaan di ñaanal ay nit, bëgg ko boole ak seet, man sama personnel, sama activité bopp sax dootuma ko mën a tee def.
Kon il faut yéen tamit maa ngi leen di ñaanaat loolu ngeen may comprendre pour yéen ñi nga xam ne dama leen a war a liggéey di laaj yenn patience yi ngeen ma koy may pour may mën a liggéey normal.
Pommade bi nag, ñu ñëw ci pommade bi.
Pommade bi comme ni ma la wax rek, bi tamit ay Ablaye Ndiaye bi rek su ndawee. Nee naa la diwal da koy volumer, da koy rëyal, la ca des nag après dama koy côté.
Mais yaa ngi ciy am ay retour yu baax a baax a baax, sénégalais yaa ngi ciy wax ay bal.
Barki Serigne Touba laa la giñal lu baax bu baax, ay retour yu baax. Xale góor xam nga dañuy rus a génn di wax naan man rëy la naag, baax naag, dëgër na, mais day dëgër, day rëy, mais duñ ko mun a wax.
Am na ñu lay woo di la gërëm ci sëy seen sëy.
Man kay déggoo lu ma la damay bañ teg message yi jàmm, mooy ko ma tegal leen fii ñu naan neex naag, daw naag, guddi gi yàgg naag, yépp fi am.
Pommade bi, prix pommade.
Pommade bi 25 000 laa koy jaayee. Yow est-ce que bëggoo ci yaa ngi laajte prix rek.
Nee daa bëgg gaa yi jënd. Bu dee butéel bi mooy jar 50 000 sur commande, bu dee pommade bi 25 000, te ku ko jënd doo ko réccu, ndax am na ci ay retour yoo xam ni sax bëgg ko teg à travers l'internet, ndax ku ne xam ne sutura moo tax, te ñi koy ñi muy jëflanteel ñu ëpp ëpp ay borom tur lañ, ay borom daraja lañ, kon sutura rek lay dundee ci loolu. Kon commandé leen lu mu gën a gaaw gaaw gaaw, mu laa leen koy jox ngeen faj seen aajo ci tekk ak tey. Yaay, lan ngay wax ci dëkk bi?
Dëkk bi li ma si wax.
Waaw.
La ma si waxoon daa waxaat ci ren, te loolu laay waxaat rek comme d'habitude.
Looñ ci révélé, ndax yàgg nañoo toog émission nga wax ñu loo xam ni suba lay ñëw, bu ñëwul suba ñëw après.
Après day ñëw. Man yaakaar naa sa micro yi saa yu ma ko dëppee lu ma wax dinga ko gis, mu yéex mu gaaw. Newoon naa leen dëkk bi day yëngu. Tey laa ko gën a wax, te da nee naa leen toujours ragaluma loolu. Barki Sëriñ Bamba.
Sa ndogu daaw jéej ji ngay leen Ousmane Sonko ak Diomaye tôt ou tard dañuy séparé wu.
Waaw.
Sénégal xam nga li seen problème, ñenn nit yi maanaam ñaar ñi ànd la ñuy bañ a gis, ñaar ñu ànd faaw ñu dugg ci biir jaxase leen, waaye yow dangaa lii dangaa laa, te Olof Njaay nee na saytaane waxul dëgg waaye yàq nam xel. Ñaari nit bu ñuy ànd dañ say def jàmm, waaye boo demee ci nopp kii wax ka lii wax keelee, bu yàggee ànd ba day tas. Te Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay, mais nit yi ñoo ko séparé, yàq ko. Te nag damay leeral benn affaire, c'est-à-dire que day am ñoo xam dañ naa Jomaay daa wor, daa wor, parce que ñoom liñ gis ci kaw rek lañ mun a wax, mais la ca suuf ñun xamuñu ko. Te séeréer du wor, ñëpp dégg nañ ko, séeréer du wor. Kon Jomaay bu xëyee séparé ak Sonko parce que am na luy ñuul ci suuf te ñun xamuñu ko. Kon nañ ci def man xam naa lu bari, man li ma xam daa bari.
Est-ce que yaay luy ñuul xamu ko? Ndax
Man li ma ci xam daa bari, mais du lépp la ñuy wax. Yaay day liggéey ak ku ne, yaay day communiquer ak ku ne, di gisante ak ku ne, mais du ma wax. Baa xam nga ne xaaju artiste Sénégal yëpp man maa leen di ñaanal, mais nit du ci avisé wu sax ne xam naa Yaay Fall, parce que sutura lay laaj. Sama liggéey àndut ak wax kii laay ñaanal kee, mais daal lu ma mën a wax boo ko réew mi Sénégal sama loxo laa ko téye.
Yaay Fall sëriñu Mario, Yaay Fall sëriñu Sidi Diop, wala Yaay Fall sëriñu Matar Diop suba teel, comme foofu game boobu yëngu na ci groupe boobu, sëriñu Ibro Naajo. Gis nga Sidi Diop ni muy dund ak instant bi ak Mario ci problème yi nga xam ne ñu ngi koy souligner.
Kan moo téye réew mi?
Nee na naajoo téye réew.
Naajo xam nga lu tax muy téye réew mi? Parce que dafa baax, dafa yaru. Moom daf maa bëgg, daf may message, dafay wax ak man. Yaa ngi dégg? E tey sa lii.
Waaw.
Naajo dafa baax, daf may bañ na ko ba way na ma sax ndeysaan. Temps yii envoyé ma vidéo bi te mosuñu sa gisante. Mu doon ko baax, day téye réew mi ndax xale bu baax la, xale yi ñoo ko bëgg. Ku nekk sa at nag, at bi atam la.
Waa Sidi nag looy wax ci moom ci problème bi nga xam ne am na ko ak Mario Mbaye?
Ah, dañoo am problème.
Ah, xale yaa ngi koy xëcc de, ay problème mu dat la moom ak Sidi Diop ak Matar Subatel. Ba ñu bari sax ñu ngi naan Sidi Diop génn na Subatel.
Waaw, man loolu yëguma ko. Ah, man moom loolu yëguma ko, moo tax mënuma si wax. Bu dee daa génn Subatel na fa delluwaat na Subatel, Subateelam la. Xaw ma nag lu xew, je sais pas.
Matar Diop loo koy wax, xam nga ko?
Waaw, xam naa ko nii, gisante nañ benn yoon, mais Mario moom na ma koy xamal ne ko xale la. Na def très attention.
Loo gis ci Mario Mbaye?
Na def attention.
Mario Mbaye wuli yaay nee na nga def attention.
Yaay de mooy wax. Na def attention.
Attention ci lan?
Ci côté dundinam ak léppam rek.
Takk na jabar bu yàggul, série Abilo.
Xale bu rafet sax, macha allah. Mais dama ne Mario na def attention, bëgguma wax. Attention rek laa wax, ah, na moytu rek. Na gën a moytu rek bu baax a baax.
Parce que ku ñëpp tifli nga tooy. Parce que boo nekkee ci milieu am na doxale, am nañu suuf nit ñi pare pour gor la. Yow yaay def attention rek. Parce que dama wax benn affaire gi nga am nañu bari, du ñëpp nag, am na yenn nit yoo xam ne duñ la bëgg ngir dara, dañ lay bëgg ngir intérêt, ngir alalu àdduna lañ lay toppee. Gis nga soo amee mënoo xam ku la bëgg, mënoo xam ki la bañ, parce que am nga ñëpp dañ lay wuy si. Am nga succès, ñëpp dañ lay wuy si, mais ki la bëgg te Yàlla tax, boo ñàkkee nga koy xam. Mais pour ñoom ñi am nii mënuñoo xam ki leen bëgg. Voilà, loolu mooy problème bi. Moo tax da ngay def attention rek, ngay gën a bàyyiwaat xel ne àdduna bi léegi dafa tëradi te wóoratul. Loo def dañ lay filmer dugal la ci. Xanaa xamoon ñi siiw ñoo gën a sonn. Papa Thione nee na siiw du jàmme borom, dëgg la. Yéen ñi nga xam ne kenn xamagu leen, bu leen essayé sax pour siiw, ndaxte vie bi nga war a dund normal dootoo ko amati. Foo dem toog da ngay ragal, danga naan fii dinañ ma filmer wala fii dinañ ma yóbbu wala fii dinañ ma waxal. Kon yéen ñi nga xam ne da ngeen a siiw, def leen très attention, parce que siiw dafa garaaw. Nit yi dañ lay fexeel guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, nuñ amee say lomotif, nuñ la yóbbulee say wax. Képp kilifa bu ci nekk war ngay dawloo te kay moytu.
Yan sarax nga ñuy baaxe?
Saraxu réew mi yàgg naa kaa wax, génnewuñu ko.
Muy lan?
Baa xam nga ne Sénégal, man su ma wax sax Sénégal laa dëkk, sama dëkk la, jàmm laa leen yéene, mais jàmm fi du amagun. Xam nga lan moo fi nekk? Tàq-tàq soog. Gis nga dëkk lu fa bokkul ba fa duggee day wane boppam.
Tiktokeur yi xaaj bi yëpp a ngi gaañu.
Ñëppay dee. Instant bi ñu toll nii, ku amul gàllaaj fii si réew mi léegi ñu yaasal jalaali la wal ikram. Déggoo lu ma la wax, ku amul gàllaaj ci internet bi léegi ñu suul la. Lii man maa ko wax, dëkk bi moo tàng, lu fi dugg te bokk fi moo bari. Sénégal moo yàqu instant bi, pour te dire vrai, ma wax la loolu.
Mais amoo sax sarax boo ñu mën a baax?
Dëkk boo xamante ni c'est-à-dire que loo fi daawul gis ngay gis, lu fi daawul am moo fi am, parce que lu fi amul woon moo fi dugg, lu fi nekkul woon moo fi dugg. Mais dañu nekk dëkk bu nga xamante ni neexul waxe, dangay wax pour alerter leen, pour dimbali leen, après ñoom ñooy ëlbatiku waa jaxase say wax, dóoraat la ci kaw sénégalais yi, sikkal la. Moo tax man boroom xam-xam laa, su may wax damay wax en tant que boroom xam-xam, di leen moytuloo, di leen ndax ku ci nekk maanu te nga toog sa kër liggéey, loo am mu doy la, te nga def très attention ci biti, parce que Sénégal dafa nekk ci danger.
Macha Allah.
Toujours dama leen kax nañ def attention, nañ def attention. Ku ma gëm nag baax na, ku ma gëmul li ci kanam rawuli bët. Bés dina jot ngeen dëppaat ma seen micro yi na ma Yaay Fall la nga waxoon à retour de Maroc ba ñëw toogaa Sénégal, bés boobu laay xaar.
Yàlla nga ñëwaat ci jàmm, fekkaat fi jàmm.
Maa ngi Maroc instant bii nii, pour l'instant nii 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 maa ngi Maroc, te maa ngi Maroc toog di liggéey sama liggéey, maa ngi liggéeyal waa Sénégal, maa ngi liggéeyal waa Maroc. Te incha Allah bientôt su ma ñëwaatee ba samp ba nga xam ne ñibbisi naa nag pour toog Sénégal, di ngeen xam ne Yaay Fall ñibbisi na nag.
Yàlla na loolu am. Ana lan ngay tàggatoo, wala bu la neexee tamit nga joxaale ñu numéro yi, wala loo war lu ñu war a wax rek nga war ko cee yokk.
Waa numéro yi 77 736 18 94, yeneen numéro yi ngeen dugal ko ci suuf, naa leen ko jox yu bees yi. Mais li ma war a wax mooy Sénégal nañ génnee saraxi kilifa yi, te ki nga xam ne moo jiite réew mi muy président Diomaye, lu mu gën a ut gàllaaj ak sëriñ doyul. Waaw, loolu laa mën a wax.
Ndax lan?
Beneen bi ci topp.
Amaa nee na ndax lan?
Da nga gis ni dañoo ne say tànk.
Bien sûr.
Ci tànk Diomaye?
Si.
Jaaxaar fay wuyu.
Li ma gis ak a bari, mais dama naan sax jarul ma, parce que man wax naa lépp ci réew mi. Te président Diomaye lu mu mën a gën a ñaanlu naka ñaan ak jabaram bi ñaareel bi.
Est-ce que du la gis si?
Absa noo jaru ko, na dem ci sëriñam, am na sëriñ ñu ma gën a aay, ñu ma gën a man. Absa jógal sa bopp, président Diomaye jógal sa bopp. Dama koy wax pour ñoom ñuy gën a defaru, parce que am nañ seeni sëriñ. Man waxuma pour ñu wooma de, ñoom am nañ seeni sëriñ, ne leen seeni sëriñ gën a ñaanal, nañ leen gën a seetal, waaye nañ xam ne nag ñu ngi ci seen kaw de.
Ñoo mel ni bagage mi yaa ko yor de.
Déedéet, yoruma ko de.
Parce que damaa déggoon wax jooju quoi.
Ñu ni waaw, ñu ni bagage yi yaa ko yor de.
Déedéet.
Ah, caméraman yëpp sax dégg nañ ko.
Déedéet, man daal li ma xam ba xam ko mooy Sénégal, artiste yëpp maa leen di ñaanal, te samay preuve laa yor.
Ah mais rouge bi, rouge bi.
waaye nag soxla Soxla ma tudd.
Rouge bi de am na ci artiste boo xam dafay dem ci moom directement.
Kooku maay sëriñam. Mariasin may sa biir maay sëriñam. Kooku ka laal laal ma. Jeex na. Waaw, waali gisoo moom moo def rouge laal petaaw. Ma ñëw dañ ko koo defaral rek.
Macha Allah.
Waa jeex na. Waa léegi laay topp, topp ma kenn.
Lan ngay tàggatoo, yaay?
Maa ngi leen di ñaanal yéen ñii rek. Yal na leen Yàlla musal ci luy lore. Ndax am na tàq-tàq bi am ngeen war kaa jëli ji te dina metti torop. Wante su boobaa journaliste yi, dénk naa leen Yàlla, na leen Yàlla sàmm, aar leen ba bu ci kenn loro, ndax day ñëwaat.
Yow ma ndeyama yaay Fall ma tiital.
Dama ne Yàlla na ma leen Yàlla sàmmal. Dénk naa leen Yàlla. Dee day bette de. Te loo foogu rek mooy am. Tey jii mën naa xëy rek ñu ne leen Yaay Fall dee na, du dëgg? Te su boobaa man moom su ma dee woon dama naan ragaluma sama ginnaaw, ndax awma lu ñaaw lu may tiit su ma tëddee sama bàmmeel. Su boobaa rek dañ xam ne jinne dem na, ki doon jariñ Sénégal dem na. Àdduna chaque année da am cercle bu Yàlla wàcce. Te man dama nekk nit koo xam ne dama am jinne, dama am rab. Nee naa ku weddi boo ñëwee ma wan la, foo ma woo mën naa laa wuyu. Liggéey booy liggéey lu bu mu mënti doon ci àddina mën naa ko def, du ma nit, jinne laa.
Macha Allah. Kon du nit, jinne la. Daw leen ngeen seeti ko mu seetal leen, waaye tamit daw leen ngeen commandé ci pommade yi nga xam ne daf koy def ak garabu ngóora yi, mi ngi ciy dimbali lépp. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax.
Yàlla na ñëpp am jàmm.
Nee na Yàlla na ñëpp am jàmm.
Yàlla na Yàlla wàcce xéewal.
Amiin.
Tawféex ak taysiir.
Amiin.
Yàlla musal ñu ci luy lore.
Amiin.
Te Yàlla na Yàlla tappewaat xol yi.
Amiin.
Te ñu nekk ci réseau yi di xuloo, nañ xam ne àdduna day jeex. Te réseau du kër. Li ngay régler, régler ko ci suuf, mais bu ko indi ci penc mi. Fulla ak fayda ak personnalité ak dignité bu deñee ci yow, dara desatul ci yow. Te nañ xam ne ñoom ñuy xuloo ci réseau yi di xastante, ñu ngi wàññi seen dignité, ñu ngi wàññi seen personnalité, ñu ngi wàññi seen fulla. Te ñaar yooyu bu deñee ci yow ba ñett rek, dara desatul ci yow. Ne ku ci nekk focus ci sa liggéey, gëm sa bopp, am fulla, am fay, te wàññi internet bi ci xuloo, di ci xastante, di ci jaay maa la gën a pànk, maa la gën a bandi, maa la gën a wuyu, amul sens. Fii koo gis muy dem am na jikko bu mu làmboo denc ko. Kon di wane nii laa mel amul solo. Nañ xam ne ay doomu aadama lañ rek, mënuñu dépasser ay doomu aadama. Dañ tappewaat xol yi te yéenantewaat jàmm, ndax àdduna amul solo, lépp day jeex. Yàlla nañ Yàlla defal jàmm, tawféex ak taysiir.
Allahumma amiin.
Lépp luñ fi wax mu jub, suñ borom la neex, waaye lépp lu ci dëng ñu xam ne doomu aadama bi moo matul. Ñun yar lañ ñu xamee, teggin ak taalibe. Man loolu laay dund ba keroog may dee. Su ma nekkoon multimilliardaire, tey gi ak dal bi ak yar bi nii laay deewaale. Maa ngi ziar ñëpp, leen def bye bye. Moo ngi noonu daal, bu ma waxee mun naa jum, mais sant alhamdulilah, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf. Wuy yaay tey.